صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di dellusiwaat ci jotaay bi ñu baaxoo amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Mu mel ne noo ngi woon ci suuratu Taaha, ni ñu ko baaxoo di def bala ñoo tàmbali, Sëñ Abdul Ahad nañu jàngal li ñu war a tafsir. Qaala ihbitaa minha jamii'an ba'dukum li ba'din aduw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم، إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟ ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Bismillahi rahmaani Léegi borom bi subhanahu wa taala mi ngi wéy di nettali li desoon ci xissa sunu maam Aadama. Xam ngeen ne xissa boobu dañ ko séddale ci biir saari alquran yi, wala lenn ci ay saar yoo xam ne lii day rot fii, la ñëw mottali ko ci beneen barab, nga xam ne daanaka mën nañu wax ne dañuy leeralante. Ginnaaw bi nga xamee ne Aadama, Yàlla dogal na seytaane dikk na jax-jaxeel ko ba mu laal loo xam ne waru ko woon a laal, la ca juddoo ñu xam ko mooy di def ay pexe ngir seen awra yooyu nu ñu mën a fexe ba mu nëbbu. Foofee nag Yàlla àdduna leerul ko ci Taaha, waaye boo demee ci suratul A'raf day wax ne falamma daaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Foofee nag wa naadaahuma rabbuhuma, seen boroom ñoom ñaar da leen a woo bi leen Iblis tàbbalee ci musiba moomu ba noppi, ne leen mu ndax dama leen a tere wutoon yéen ñaar garab gi ngeen xëy laal ba lii dal leen ci? Alam anhakuma an tilkuma shajara, mu ndox dama leen a waxutoon ne leen seytaane seenum noon la yéen ñaar? Inna hada aduwwun laka wa li zawjika wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Seen xel dellu si, waaye ba xel may dellu si fekk na seytaane moom la bëggoon am na ko. Ñu def li ab jaam bu tooñ Yàlla yi def, te muy jéggulu, te muy lu Yàlla bëgg lool. Qaala rabbana zalamna banam jeexe, moom ngay gis sama borom di ko junj ci Baqara, fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Shinqiiti nee na ci Adwaa'ul Bayaan, aay boobu day ñeewal doole xadis bi naan Aadama daa xool gis fuñ bind borom bi ak turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu liwaayu ca tur woowee. Sa borom ne ko foo xamee màggaayu kii? Mu ne damaa gis nga lëkkale ko ak saw tur, moo tax ma xam ne ku màgg la, moo tax ma liwaayu ci. Shinqiiti nee na aay bi suñu borom wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin, nanguwut saxuk loolu, ndax nee na kalimaat yooyu mooy li borom bi leeral ci Laaraaf, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Te xayru ma yufassaru bihi alquran huwa alquran. Borom bi subhanahu wa taala ne leen ihbita, wàcci leen yéen ñaar. Kan ak kan? Am nañu wax ne Aadama la ak Xawa. Shinqiiti loolu la gën a dëgëral. Am nañu wax ne Aadama la ak Iblis. Am nañu wax loolu. Xanaa kay fi jafe-jafe bi nekk tuuti mooy lu tax borom bi subhanahu wa taala kon teg ci baadukum li baadin adu. Maa ngi ñëw foofu tuuti. Maanaam ihbita, alif gi ci nekk alifu tasniya la, maanaam wàcc leen yéen ñaar, minha, bàyyi ko aljana, jamian. Kon ñoom ñaar ñëpp lañ sant ñu wàcc. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy dafa am ñu ne ihbita ji Yàlla mi ngi wax ak Aadama ak Xawa, am ñu ne Aadama lay waxal ak Iblis. Ci yeneeni barab Baqara day wax ne wa qulna ihbitu. Foofu lu mu fa indi, damiru tasniya wala damiru jami? Damiru jami. Dégg nga, wa qulna ihbitu wala qulna ihbitu moo fa ñëw?
Qul nahbitu moo ñëw foofu ci Baqara, wa qul nahbitu ñëwal Araf. Foofa damirul jam'i moo fa nekk, fii damiru tasniya nekk. Su ko defee Shinqiiti ci Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne moom li mu gis foofu mooy damiru tasniya bi bi i'tibaari Aadama la ak Xawa, damirul jam'i bi bi i'tibaari Aadama wa Xawa wa durriyatihima. Dafa bàyyi xel Aadama ak Xawa ak seen njaboot. Moo tax mu ne ba'dukum, lenn ci yéen, aduwwun li ba'din. Nga xam ne kon ñi askanu ci Aadama ñenn ñi nooni ña ca des lañuy doon. Te loolu fés na ci diggante ñaari doomi Aadama yooyu nga xam ne fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak. Kon ñenn ci ñi bàyyi ko ci Aadama ak Xawa ay noon lañuy doon ca ña ca des. Te loolu am na lu koy dëggal ci Alquran, di ko dëggal itam ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy nit ñi ñenn ñi noonu ña ca des lañ. Loolu kenn ku nekk gis xam na ko, kenn ku nekk xam na koko noonu xaqan, kenn ku nekk xam na koo xam ne koko noonu la. Aw yalbisakum shiyaan wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ni ko Shinqiiti wax. Su fekkee ne nag dañoo wax ne mi ngi dellu ci Aadama ak kan? Iblis. Kon ba'dukum li ba'din adu mooy ñenn ci ñi askanu ci Aadama ay noon lañuy doon ñeel ñenn ci ñi askanu ci Iblis. Loolu itam Alquran saxal na afa tattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni, li ci topp, wa hum lakum adu. Kon ak noonu moo am ci diggante njabootu Iblis seen diggante ak njabootu Aadama. Ba tey loolu Shinqiiti nee na lu mën a nekk la ba tey. Ihbita minha jamia. Boo demee ci Baqara day wax ne fii moom léegi mooy seen mustaqar, bu nu neexee ak bu naqaree. Walakum fil ardi mustaqar wa mataaun ila abadin ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamuutuuna wa minha tuxrajuun. Ngir xam ne sama borom àtte ne li muy àtte, kon fii mooy sunu dëkkuwaay léegi. Yàlla ndax biñ ñëwee fii ci àddina danoo seetaan ñuy dund di demee ak sunuy xeli kese, amatuñ buum gu ñu jàppale ak Yàlla, wala sama borom ci mbaaxam dafa yebal ay yonent jox leen ay téere, wax moom Yàlla lam bëgg def ko ca biir téere, wax yonente yi ñuy woo nit ñi di leen woo ci li ci biir téere yooyu. Li wér te wóor mooy Yàlla seetaanu nit ñi di leen bàyyi ak seen xeli kese yi, parce que xel yi bokkut, xel yi bokkut. Lii dama ci am taxawaay bu rafet, kee am ci taxawaay bu ñaaw, kële du ci am benn taxawaay. Kon bëgg gu Yàlla bëgg nit ñi am buum bu leen boolewaat ak Yàlla, ndax comme ca kaw lañu bàyyikoo ñëw fii ci kaw suuf, war nañoo am lu leen booleeg Yàlla sa borom. Loolu moo tax mu wàccee leen téere bi ñuy tudde lan? Alquran, ak mboolem téere yi ko jiitu woon te jaaroon ci loxoy ay yonent. Moo tax képp koo xam ne bëgg ngaa dox dem ci sa boroom te fekk booba Alquran yaa ngi ko bàyyi sa gannaaw, li wér te wóor mooy boo dajeeg Yàlla da nga am problème. Ndax li la Yàlla sant lépp mi ngi ko def ci njubam googu nga xam ne moom la wàcce jox ko yonent. Soo ko wanee ginnaaw rek da nga am jafe-jafe. Moo tax mu tekki ne fa imma yatiyannakum, saa boo xamee ne ñëwal na leen yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci kaw suuf, ñëpp ay dugg, Nit ku naan moom kay mi ngi ma ñaanal jub rek ba noppi amul soxla ci Alxuraan, wallaay du jub. Yàlla xam na du jub, ndax genn njub moo valable, muy njub gi nga xam ne mooy Alxuraan ak ci indi woon njub gi ay waxam. Wa xayrul hadi hadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom ak hadiyo day dugg ci biir hadiyu Quran. Qul inna huda Allahi huwa alhuda, qul inna alhuda huda Allah, qul inna alhuda huda Allah, qul inna huda Allahi huwa alhuda. Njubu Yàlla laa wax, waxuma njubug Sàmba, waxuma njubug Demba. Inna huda Allahi huwa alhuda. Kon képp koo xam ne nangu wala fekk ci njubug Alquran, dalaa bëgg a sànq. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla itam te bëggoo ànd ak Alquran, yaa ngi sànq, mënta nekk. Bu doon kenn ku nekk mën naa dem du jël Alquran di ñëw. Nit ñi dañoo mënta dem, moo tax Alquran ñëw. Léegi képp koo xam ne ak njub bàyyi koo na la fi man Yàlla, imma yatiyannakum minni huda, in la woon in shartiya, ñu idxaam ko ci maagoogu, lu mel ne fa imma tasxafannahum fi lxarb, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabia, mooy jawaab, mooy jawaabu in jooju. Koo xam ne topp na Alxuraan, dañ koy topp def sëriñ la, am ngirum sëriñ, téere bi la, ab sëriñ la, dañ koy topp. Mbaa ku lay joxoñ téere bi, bu ko tuddee baax, ku lay joxoñ téere bi, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ya abati la ta'budi shaytan inna shaytana kaana lirrahmani asiya. Lu ko jiitu, ya abati inni qad jaani min al-ilmi fattabi'ni, nangu na, waaye ci sartu lan? Ahdika siratan sawiya. Topp moom ku la ko wax na la teg ci siratul mustaqim. Siratul mustaqim mooy alquranul karim. Faman tabia, koo xam ne topp na, ñu bëri fëtt nañ ci woon, surtout ñu jóge woon nag dem di commerce ji, ñu baal ma, su leen Yàlla dimbali woon ñuy xëy, te boo ko dee def ñu ne ah waaye si dëkk bi boobu moytuwul ñu doon jaay de, mu am complexe di du jàng. Su koy def weer, Alxuraan moom weer laa la ci may, woo ko jàngul. Bu fekkee ne mokkal ko doonu toon mokkuli, maanaam mokkali ak mokkal bokku fii de bari ñoo dañoo mokkal waaye mokkaliwul. Mokkal moom ay tari juróomi isib par bis, kooku moom mokkal dong la, waaye tari 20 isib par guddi, maanaam nga xam ne ay su dee nga sax nga jeex. Kooku bu ko def bëri ci mag ñi dañ ko daan def lu mat ay 10 at bi sax 20 isib, kooku du fàtte Alxuraan mukk ci. Waaye comme ni ñu koy jàngee léegi nii ci daara yeeg yu mel noonu, ah tàmbal sama bopp laa koy tàmbalee, waaye man du saxal Alxuraan de. Ba nga doon mag, xaaral ba doon mag, soo dee bu dee mag ci nga yëgee ne maanaam Alxuraan ji soxutoon, amutoon rusuux, da nga ko doon tari nii rek, ndax léeg-léeg nga yor jukki xoolaat ko, fàttali ko waat baat yi, daal di koy récupérer. Ay dañuy def loolu, lu mooy takk takku mag daa am ak takku xale. Mag ñi dañuy takk, xale yi di takk, ñu leen ñoom nag dañuy noggatu ndaw ñi di naan li ngeen di takk, ñoom dañuy takk. Loolu ñi ne ñëpp xam nañ ne am na yoo xam ne ñu wattu Alxuraan. Wa kadalika, borom bi nee na niki noonu najzi la ñuy faye nun Yàlla man asrafa, koo xam ne dafa ëppal tàbbi ci biir mooy Yàlla yi. Shinqiiti Adwaa'ul Bayaan nee na fii borom bi leeralu fi payu ñi nga xam ne ay musrifuun lañ, waaye leeral na ko ci suratul Ghaafir: wa anna al musrifiina hum Ne qul maa yakunu li an aatiya bi Qur'aan rek, déedéet, an li ma man laa du def. Qul maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi in attabi'u illa ma yuuhaa ilayya. Kon loolu lu mat di bàyyi xel, loo gis ci Alquran rek dëgg la, jërul gëmee ko ni ko Yàlla waxee rek, loolu mooy jëmbat ci yow ak ragal Yàlla. Bis penc ni ko Yàlla waxee, boo ci amee lenn looy sikki sàkk, maanaa dana feeñ ci sa dund. Soo ko gëmee ni ko Yàlla waxee nag, dana la jëmbatal ak ragal Yàlla gu wér, ndax da lay wóor ne li Yàlla wax dara du ci nekk. Moo tax ci suratul Kahfi borom bi fi ne watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika, lu ci topp laa mubaddila li kalimaati. Watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubaddila li kalimaati wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan, ci topp laa mubaddila li kalimaati, laa tabdila li kalimatillah, sourate Yunus. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Li sa borom di wax noonu la doone dëgg. Wallahu yaqulu alxaqa, wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil wa man asdaqu min Allahi qiilan wa man asdaqu min Allahi xadisa. Kon genn wax ju gën a dëgg wax Yàlla amul ba ñuy tebbee wax jooja waxi borom bi subhanahu wa taala. Loolu laa wax ne ku ko gëmee noonu Alquranul Karim, insha Allahu taala, sa dund dana nekk dund goo xam ne bu tegu ci aw yoon lay doon, tey dana nekk ni ko Yàlla bëgg. Wala yu'min bi ayati rabbi, mu tekki wala adabul axirati, mbugalum alaxira, ashaddu, mooy gën a tar, tey wa abqa, mooy gën a des. Loolu wax na ko ci Alquran ay yoon. Jëlal wala adabul axirati akbaru law kaanu yaalamuun, Zumar. Wala adabul axirati akbaru law kaanu yaalamuuna, ba tey Qalam noonu la. Wala adabul axirati ashaddu wa ma lahum min Allahi min waaq, Ra'd. Jëlal wala adabul axirati axza wa hum laa yunsaruun, Fussilat. Wax na ko ci ay barab yu teqli ko, maanaam mbugalum àllaaxira moo gën a tar, mbugalum àllaaxira moo gën a gàcceel, mbugalum àllaaxira moo gën a rëy, su fekkoon ne doomu aadama yi xam ne wala adabul axirati ashaddu wa abqa. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne moo tax dafa leerul ci ñoom ñi nga xam ne ñooy ñan lay waxal, kuffaaru Makka. Afalam yatabayyan lahum, afalam yahdi lahum, ndax dafa leerul ci seeni bopp kam ñaata ahlaknaa lanu alak qablahum, ñu leen jiitu woon, minal quruni, ci ay maas ñoo xam ne ñoo leen jiitu woon, ëppoon leen kàttan, ëppoon leen ay alal, ëppoon leen ay doom, ba leen seeni yonente ñëwalee ñu weddi ko, borom bi da leen a alak. Te ñoom kat ñoo ngi nii, waaye jeexitali ñooñee ñu alagoon ñu ngi koy gis, ndax waa Quraysh kaanu yattajiruuna ila Sham, manazilu Aad ak Samud ci yoon wi la nekkoon. Borom bi nee na yamsuuna, ñi ngi dox ñoom, fi masaakinihim, ci seen dëkkuwaaye. Ñooñee leen jiitu woon, ma yebaloon ci ñoom ay yonente, ñooñoo weddi, fa ma leen jaarale. Ñoom ñii bu ñuy dox di wuti marchandise, ci seen kër ya la ñuy jaar. Yamsuuna fi masaakinihim, loolu wax ci beneen barab ne wa tabayyana lakum kayfa wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum wa darabna lakum al-amsal. Ndax fii lañ duma woon nit moom nga gis ko te xam ne kookaa la ëppoon kattan, boo fa jaaree war nga xam nooy def. Yamsuuna fi masakini, moo tax borom bi ne inna fi dalika la ayat, nee na loolu ay kiimtaan mi ngi ci li ulil nuha, ñi nga xam ne ay boroomi xel lañ. Tudd na ko ci saaru ñaari yoon ne fi dalika la ayatin li ulil nuha, ndax borom xel yi ñooy jëfandikoo seen xel di qiyaas. Fa'tabiru yaa ulil absar. Am na ñu fi jiitu woon, ñu Yàlla yónni woon ci ñoom ay yonent, ñooña weddi yonente yi, Yàlla duma leen. Kon qiyaas ci sa bopp. Moo tax suñu ci Adwaal Bayaan day wax ne qiyaas moom mbooleem ay arkaanam ron na ci Alquran, ndax qiyaas da ngay am li ñuy wax maanaam al aslu, am na ñu tuddee al faru, xam xukumul asli ba, xam al illatu allati tajmau bayna al asli wal far'i. Nee na boo jëlee aaya alam yaraw kam ahlakna min qablihim min alqurun makkannahum fil ard, noonu la, ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alayhim midrara wa ja'alna al Anhaara tajri min tahtihim fa ahlaknaahum bi zunubihim wa ansha'na min ba'dihim qawman axarin. Nee na arkaanul qiyaas yëpp rot na foofu. Ñii nga xam ne ñooy kuffaaru Makka, ñoom faroo lañ, ndax amoon nañ aslu, am nañu leen jiitu. Ñoo ñee leen jiitu woon, seen xukmu, xukmul asli ba mooy fa ahlaknaahum, illa ba mooy nag bi zunubihim, bi zunubihim. Kon ñoom war nañ def qiyaas seen bopp ci ne ñoom itam buñ jaaree fa ñee jaaroon, kadalika borom bi day jaaraat ak ñoom fi mu jaar ak ñoom rek. Indi na ci ayat yu bëri bëri, waaye ba tey kadalika aaya bi day junj loolu, yamshuuna fi masakinihim inna fi dalika la ayatin li ulil nuha. Kon sa borom lana tax gaa ñi ëllëgoo leen. Mu ne walaw laa kalimatun sabaqat min rabbik, bu dul woon dogalu Yàlla bu jiitu, te mooy Yàlla atte na ne di maanaam mbugal mu nekk da ko wutal ab ajal, wa ma nuaxiruhu illa li ajalin maadud. Bu dul woon ak kalima boo xam ne sabaqat min rabbik, nga ataf ca lële wa ajalun musamma, ak dig bu ñu tudd, kon la kaana mu nekk moom alhalaaku lizaaman, maanaam mulaaziman lahu, day tax ak ñoom, ndax danaan laazama yulaazimu lizaaman wa mulaazamatan. Bu fekkoon ne du baatu Yàlla bu jiitu woon ci ne mbugalam da ko wutal ab dab, bu fekkoon ne du ajalul musamman, ajalul musamman Tabari nee na mooy as-saa, bal saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Bu dul ko nag kalima sabaqat min rabbika te wa ma nuaxiruhu illa li ajalin ma'dud, nee na kon la kaana al-halaaku lizaaman, kon alkane gi dal seen kaw day taqoo ak ñoom te duñu teqli ko ak ñoom, day taqoo ak ñoom fii ci àddina te duñu teqli ko ak ñoom. Waaye nag sa borom loo xool leen ci Gaza, Palestine, yéen a koy xool fan yii. Damaa defee ne antum gaafiluuna an al axbaar, am taarifuuna maada yaxdusu hunaalika min tadmir al buyuti wa taqtil al, taarifuuna dalik? Waaw, Yàlla da ko gis, Yàlla daa gis lee ñu def Palestine la ay xale yoo xam ne ay bomb yu ñu leen di dóor, ay màggat, ay kër yi, sa borom da ko gis. Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbik la kaana lizaman wa ajalun musamman. Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamman la kaana lizaman. Borom bi subhanahu wa taala yu mel nii sax mën naa tubbiloo nit. Léeg-léeg Mouhamed Hassan, borom Qanaatu Rahma, dama ko dégg barki dee muy wax lu am solo. Nee na dafa am benn waay bu ne ma: "Taxawal, taxawal, li ngay mën a waaraat lépp. Inna rabbaka zalim, sa borom tooñkat la." Nee na nag xikaayatu al kufri laysa bi kufri, loolu moo tax mun ko nekk li. Mu ne ko lu tax? Mu ne ma huwa yara aw awlaada Filistin wal banaat yuqtaluun maa dalika sakit. Ne ma ne ko yow ndax julli nga? Ma ne ay ma ne ko yaa ko waral. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Mu ne ko yow ak say morom yi la waral leeyam. Xool leen xaswatu ba Uhud, xaswatu Uhud, kana ko jiite woon? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jiite woon xaswa ba. Mu jël 50 nit teg leen ci barab, ne leen lu metti metti fii bu leen fi jógee. Abdullah ibn Jubayr moo nekkoon seen njiit. Noonu la bañ demee ba ci commencement bi la leen Yàlla digoon mu koy def, mooy ñu commencé gagné ba nisaa Quraysh di daw ba hatta tabdu xalaaxiluhunna, seen téqal ma yi commencé feeñ, ñuy daw. Ñee defe ne xeex ba jeex na, ñu ne ci bu wàcc mooy nañ kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa laqad sadaqakum allahu wa'ada id taxussunahum bi idni hatta ida fashiltum wa tanaza'tum fil amr. Ñee naan bu leen def, xeex bi jeexagul, Sayyiduna Muhammad nee woon bu leen fi jógee. Ñee naan maanaam jeex na. Wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Yàlla wan leen leen ci li ngeen bëgg te mooy ganima ko. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. Abdullah ibn Mas'ud nee na musuma xam ne ci sahaaba yi am na ci kenn ku bëgg àddina lu dul ne Yàlla wax wax ji wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. Sa borom subhanahu wa taala wëlbati yëf yi, Sayyidina Muhammad ci boppam ñu toj ñaari bëñam yi, siryatayhi, maanaam xalqataa xalqa, maanaam ñaari jaaro yi kas yi ñu soloon dugg fii, ñu toj fii jëm mu daanu ci kam. Sa borom.
Suba ngoon kenn ko naan kuy wax fi ko nii fu ñu nekk mooy kenn ko ne kuy wax réew arab yi yambar lañ. Yow nag loo def naan yéen fii ne dañuy tuumaalan ci wér, kenn ko naan xool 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 umul mutahidin seen am yi. Yow nag ab jullit su yëf yu mel ni amee lam man fii ne boo moytul sax kenn ci yéen nee na ku ci jullit ci takkusaanam léegi, ndax kenn ci yéen nee na Yàlla Yàlla nga dimbale waa Gaza. Billahi aleykum, sëñ bi nee na ma wax na, waaye boo ko wàññee boo moytul du bari de. Hatta bi du'aa'ikum tabxaluun ila axiri. Kon loolu mbokk yi lu mat di bàyyi xel la. Munaasaba bi mooy aay bi ma jàng léegi, walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamman la kaana lizaama. Lu tee Yàlla alak waa Israil, walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamman la kaana lizaama. Mu teg ci lan moom Yàlla? Fasbir, muñal yow Sayyidina Muhammad, ala ma yaquluun, li la gaa ñi wax. Boo tàmbalee buntu woote ci Yàlla ca yaay bari ay yëf, lu nekk des na la ko wax: saa'ir, saaxir, kaahin, majnuun. Ki gën a aqalu naas, ki gën a am xel ci nit ñi, ñu naan ko majnuun, dafa dof. Yàlla dem ba yëg ne loolu metti na Sayyidina Muhammad, mu ne ko: wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun. Xam naa ne liñ lay wax naqari na la. Ci beneen barab, suratul Muzammil, fasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamilan. Fi mu ne ko fasbir, muñal, ala ma yaquluun, kadalika anta daa'iya isbir ala ma yaqulu nnaas. Li nit ñi wax bi jeexital ci yow de, xam nga lu am njëriñ mooy li Yàlla wax lu mu. Wallahi alazim, koo ci xam ne dugg nga bàmmeel te fekk da ngaa gërëm la woon Yàlla fii ci àddina, donte loola dafa mer la woon nit ñi, da nga ko yëg xayaatan tayyiba. Koo ci xam ne da nga doon gërëm loo nit ñi te fekk booba yaa ngay merloo Yàlla, boo duggee foofu da nga ko fekk xayaatan shaqiya, wal iyaazu billah. Fasbir ala ma yaqul, wax ji du jeexital. Wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Lu sëñ bi wax loolu du la lor, du la wàññi dara. Boo gërëm loo Yàlla, merom ko la suxtu man asayta la. Ni ki noonu boo merloo Yàlla itam, keneen ku la mën a tagg itam du la jëriñ dara. Xoolal xasootu Tabuk, ña demutoon, suñu borom nee na bu ngeen demee danañ leen giñeel li tardaw anhum, fa in tardaw anhum, ay saxaaba lay wax de, fa in tardaw anhum ay wa saxaaba, fa inna Allaha la yarda an il qawmi fasiqin. Akaabiru annaas muy saxaaba yi, buñ gërëmoon ñooñu itam, fa inna Allaha la yarda an il qawmi fasiqin. Kon fasbir ala ma yaqulun wa sabbih, mooy jullil, bi hamdi rabbika, mooy bi sanaika rabbak, te ànd ak maanaam tagg Yàlla, ànd ak sant sa borom, qabla tuluui shamsi, njëkk jant bi di fenk mooy gën julli. Qabla tuluui shamsi mooy gën julli. Ah, qabla tuluui shamsi, njëkk jant bi di fenk, fajar la. Wa qabla ghurubiha, njëkk jant bi soo gën julli la. Takkusaan, takkusaan, wa qabla ghurubiha wa min aanaa'i layli. Aanaa jamu in yun la, muy saat ci waxtu yu guddi yi, timis dugg na, gee dugg na. Wa atraafa nahaar, tisbaar ja nga bàyyi woon mu dugg foofu. Moo tax waxtu julli yëpp dugal nañ ko ci biir aaya boobu, ni ko borom xam yi di wax. Wa atraafa nahaar fa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min aanaa'i layli. Lu ci topp, wa sabbih bi hamdi rabbika, fa sabbih wa atraafa nahaar. Atraafa nahaar mooy ñaari ñetti bëccëg gi. Bëccëg gi dafa am ñaari cat. Mujju catu bëccëg bu njëkk gi ak njëlbeenu catu bëccëg bu njëkk gi, fi la tisbaar nekk. Mujj maanaam cat bu mujj la ba mu jeexee, foofu la takkusaan nekk. Ci ñi nga xam ne dañoo wax ne wa atraafa nahaar, borom bi foofu dafee dugal tusbaar mu nekk bayna tarafay, mu nekk ci diggante ñaari cat, moo tax mu jamoo ko ne wa atraaf.